Mag moom moo mag tamit Baay Laay kii bokk Maodo Malick, moom moo ko mag, moom moo mag tamit Baay Laay kii bokk Maodo Malick moo leen mag, kii bokk Maodo Malick moo leen mag. Léegi moom Baay Laay naka lay mën a ñëwee fii nii, exemple, moo leen mag. Léegi moom Baay Laay naka lay mën a ñëwee fii nii, exemple, ne moom yonent la, mu mag Sëñ Tuuba, mag El Hadji Malick. Léegi ñoom ñu woote lu wuuteeg li Baay Laay woote, ndax boo demee gàmmu Tiwaawan, nit ñi nekk Yoof, ndax boo demee gàmmu Tiwaawan, nit ñi nekk Yoof, gàmmu Tiwaawan mooy ëpp fa jëriñ. Te dëgg moom mooy li Yàlla wax subhaanahu wa taala ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, te Yàlla la mu wax leer na. Te dëgg moom mooy li Yàlla wax subhaanahu wa taala ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, te Yàlla la mu wax leer na. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Yàlla mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul bàyyi genn góor ci yéen, waaye nag moom mooy mujjantelu yonent. Kon moom mooy mujjantelu yonent. Kon ñun waxu Yàlla lañu war a gëm, ñun jullit ñi. Keneen ku ñëw ne man maa ci desoon, wala man maa ñuuloon, man maa weexoon démb ñëw ñuul tey, dañuy xam ne yow mii kat li nga wax du noonu, amul. Ndax man maa weexoon démb ñëw ñuul tey, dañuy xam ne yow mii kat li nga wax du noonu, amul. Ndax waxu Yàlla moom moo dàq say wax. Naka noonu tamit, même su fekkoon ne Yàlla waxul ne, déglu leen bu baax, su fekkoon ne Yàlla waxul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy mujjanteelu yonent, bu fekkoon ne Yàlla waxu ko te Yàlla wax na ko, su fekkoon ne Yàlla waxu ko ni kon nit bu ñëwee ne man maay Muhammad, man maay yonent Yàlla bi, maa weexoon démb, maa ñuul tey, dañ naan ko li nga wax amul, duñ ko gëm. Parce que lu tax duñ ko gëm? Parce que nit ki su fekkee da ngay saxal dara ci lislaam tey, dañ naan ko li nga wax amul, duñ ko gëm. Parce que lu tax duñ ko gëm? Parce que nit ki su fekkee da ngay saxal dara ci lislaam, wax ñeneen ñi nga xamante ni koo xamante ni benn tubaab la, Cheikhana docteur Mohamed Ahmad Lo moom moo ko doon nettali, xafisahullah, mu ne moom lan moo tax mu tuub dugg ci lislaam? Li Yàlla subhaanahu wa taala wax ne nit ñi bu fekkee ne dañ leen mbugal, mu tuub dugg ci lislaam. Li Yàlla subhaanahu wa taala wax ne nit ñi bu fekkee ne dañ leen mbugal, dee dafa dee, dootul yëgati lañ koy def. Lu mel ni rek dee dafa dee, dootul yëgati lañ koy def. Lu mel ni rek am na ci keneen koo xamante ni ñu ngi koy nettali Arabie Saoudi gii nii. Moom li tax mu tuub, moom expert la, dafa ñëwoon ci affaire pétrole la doon liggéey, jóge Amérique, nekkoon yëpp. Moom expert la, dafa ñëwoon ci affaire pétrole la doon liggéey, jóge Amérique, nekkoon yéefar. Waaye nee na moom li tax mu tuub mooy dafa gis Arabie Saoudi ba mu fa ñëwee, nit ñi ci rue yi, ci mbedd yi la ñuy nekk di def essence monnaie. Exemple, nga xamante da ngay gis koo xamante ni dafay toog yore lu tolloog ay milliards wala ay centaines de millions, yore ko nii, nit ñi di continuer di doxi seen soxla, di dem ak a ñëw, dem ak a ñëw. Mu analyser, mu ne moom Amérique bee mu jóge, lii de boo ko fa defoon, yore benn xaalis, benn somme bi ci rue yi, ni kon dinañ la dóor fital wala ñu génne arme jàmmaarloog yow pour nangu lool noonu. Mu ne organisation bii ki ko def ba nga xamante ni nit ki mën nay compter ay milliards am wala ay millions am, organisation boobu ku ko def ba nga xamante ni kenn du jël moroomam daraam, nit ki waxtu julli day jot sax Mu bañ a tëj julli bitig bi, dem noonu dem julli ji. Waaye bu ñëwaatee day mat sëkk, la mu fa bàyyi woon la fay fekkaat. Mu ne organisation bi ki ko def, kon lii moom mooy dëgg. Ñu ne ko lii de islam moom moo ko jàngale. Allahu akbar, ci la tuubee dugg ci lislaam. Gis nga, beneen bi mooy lislaam dafa nekk loo xamante ni lu complet la, lu mat la, dafa am ay kéemtaan. Kon nag Yàlla subhaanahu wa taala su fekkee dafa yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko diine, Yàlla nga xamante ni dafa bokk ci melokaanam mooy alkamal, mooy koo xamante ni dafa mat, xamante ni dafa bokk ci melokaanam mooy alkamal. Yàlla xamante ni dafa bokk ci melokaanam mooy alkamal, mooy koo xamante ni dafa mat. Yàlla dafa mat, dafa peeg jaam ñi ñépp, peeg ba peegaale li nga xamante ni moom mooy xorondom yi, mooy melentaan yeeg sànqaleñ yeeg yépp. Ku nekk mu lay jox sa wërsëg, ku nekk mu xam foo nekk, loo aajowoo ak lépp tout. Yàlla moomu naka lay yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine, ne ko demal nga jottali ko. Ba pare Yàlla ne ko yow yaay mujjanteelu yonent. Yonent bi wax ko, Yàlla wax ko. Léegi ñu ñëwaat ba jëmmi jamono, ci jamono jii nii ñu ñëw ñu ne ñu am na kenn ku nekk Yoof koo xamante ni kooku yonent la, te Yàlla waxu ko ci alxuraan, te Yàlla dafa mat. Yàlla waxu ko ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla dafa mat. Yàlla naka lay yónnee koo xamante ni day fayal mission am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Su fekkee ne ñoom dañoo bëgg a woote ne ñoom yonent lañ, lan moo tax Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñu ko? Lu tax Yàlla waxuñu ko? Ba pare Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ko tey seen diine mat na. Waa diine gu mat, léegi am keneen ku fëlaat fee ne yonent bi Yàlla moo ma yónnee, man maa weexoon dem, man maa ñuul tey. Naka lañ koy gëmee te ñaari source yi nga xamante ni fa lañ war a jëlee suñu diine, muy alxuraan ak sunna, waxu ko? Léegi yow nga bëgg ñu jël say wax rek noonu, pour lan? Pour lan? Moo tax vraiment man ñi ma ci gën a yërëm moom mooy jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk ak xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk, parce que jigéen ñi des fois xam-xam bi duñ ko am. Naka noonu xale yi tamit, da ngay juddu nekk ci dara rek nga continuer nekk ci, te loolu musiba la. Moo tax nag nit ki bu fekkee da nga dem ba majeur, xale yi sax mën nañu am ngànt fekk yaa ngi nekk xale, mais boo demee ba nekk majeur nag moom amatoo ngànt. Li nga war a dund da nga ko war a xam, li nga war a jaamoo sa borom da nga ko war a xam. Waaye doo basé wu ne samay baay ci lii lañ nekkoon, samay maam ci lii lañ nekkoon, wala samay yaay ci lii lañ nekkoon. Parce que yow bu fekkee da ngaa dem di liggéey ba dem ba Europe, soo bëggee ñëw daaneel seen kër pour tabax ko R+4, ñoom dañ koy nangu. Yow tamit buñ ko nangul woon sax, boo amee fulla da nga koy def, ndax loolu lu baax la. Waa léegi yow nga jàngi diine, nga xam diine ba pare nga ne yow doo bàyyi li sa bàyyi nekkoon, pour lan? Te Yàlla daf la waxoon ne la wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana. Sa boroom moom moo dogal. Te Yàlla daf la waxoon ne la wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaana. Sa boroom moom moo dogal ne amul kenn koo war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Mu ne nag waaye nag wa bil walidayni ixsaana, nga rafetal jëmale say waajur, mun nga rafetal, waaye jaamu moom Yàlla rek lañ ko war a def. Kon ñoom su fekkee ne dañu la nar a empêcher pour nga jaamu sa borom, Yàlla nee na falaa tuti'humaa, bu leen ci topp, parce que booy dugg bàmmeel tamit ñoo yow rek yaay dugg de, ñoom du ñu dugg. Mi ngoo kon dañ doon xaaraale mbokk yi ñu teg Cheikh Fadel ci leeral yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci tarixa bii di tarixatu Laayeen. Mi ngoog xam naa ñu jiital ñoom seen wax ji xamante ni def na ko ci tarixa bii di tarixatu Laayeen. Mi ngoog xam naa ñu jiital ñoom seen wax ji.
Yeneen i tegtal yu bari, yenn aaya alquran yi, inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad, ak yeneen i analyse yoo xam ne daf ko def. Yeneen i tegtal yu bari, yenn aaya alquran yi, inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad, ak yeneen i analyse yoo xam ne daf ko def.
Mooy ñi nga xamante dañu wax ne Abubakar dafa murtad, nekkul jullit. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk yéefar, ay soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu génne leen ci lislaam. Léegi yow ngay jël di tegtaloo ci ñoom, te loolu nag bëri na ci laayeen yi ñoo xamante dañuy tegtaloo ci chiites yi, mooy di jëlee ci ñoom. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer vraiment.
Sarixa bu leer. Waaw, parce que nag am na yoo xam ne leeralu ko moom Rasulullahi, moo xam lu tax leeralu ko.
Mais jamono bari na ñuy toog ne ñoom ñooy Mahdi, loolu doy na waar.
Très bien, léegi
ñi koy woote ci jamono bii ñu toll nii sax dafa bari.
Très bien, très bien. Xam nga dama la wax léegi ne Yàlla du yabal yonent ak loxoy neen.
Waaw.
Te Imaamul Mahdi ku Yàlla di yabal la. Très bien. Xam nga dama la wax léegi ne Yàlla du yabal yonent ak loxoy neen.
Waaw.
Te Imaamul Mahdi ku Yàlla di yabal la. Loolu xadis nabawi bu wér la, mu ngi ci Saxiixu Muslim. Suñu yonent bi dafa wax ni law lam yabqa min ad-dunya illa yawm, bu àddina desuloon lu dul benn fan, la tawwala Allahu dalika al yawm, suñu Borom dina guddal bés boobu, xatta yabaasa, ba kera muy yónni. Baas lu muy tekk lu dul yónni rajulan.
Wala fekkee réew extraordinaire la, mooy li fiy dox nekkul loo xam ne loo mën a jaar ci benn logique lu doon nga da koy teg ci mu la mu nekk dëgg. Sooy xool Sénégal, li mu gën a dëppoo pour nga mën ko comprendre dëgg, jaar ci benn logique lu doon nga da koy teg ci mu la mu nekk dëgg. Sooy xool Sénégal, li mu gën a dëppoo pour nga mën ko comprendre dëgg, lu doon nga da koy teg ci mu la mu nekk dëgg. Sooy xool Sénégal, li mu gën a dëppoo pour nga mën ko comprendre dëgg. Mais dëgg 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 dëgg, Sénégal yi ci boppam kenn waaju leen a ndax ñoom ndax yi ci boppam ñoom ñoo ci d'accord, contrat la pour mën a continuer ñoom exister. Ñoom ñoo bëgg a ndax seen bopp. Ñii ndaxaat tamit xam nañ ne ñii dañ leen di ndax, te ñoom it xam nañ ne ñee tamit xam nañ ne ñoom ñii dañ leen di ndax. Mais contrat la boo xam ne mi ngi mel ni contrat bi am ci diggante ki toog di seetaan théâtre ak théâtre kat bi. Man xam naa ne kii du bàyyi kii, kii du yaay kii, mais maa ko d'accord, maa ko nangu, mais dama koy supposer vrai pour su ma paree sax mën cee werante, bëgg kee bañ kee, donte xam naa ne théâtre la. C'est exactement ce qui se passe. Xool leen 53e appel bi. Léegi moom amatul nëbbatul Sénégalais yi ne Limaamu dafa woote woone mooy yonent. Yemul ci woote mooy yonent, lu nekk ci vidéo bi, moom dafa woote woone moom sax mooy yonent bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo dee si waat. Moom moo dee si waat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo dee si waat fan tey ci Sénégal, judd ci Lébu yi. En même temps ci jamono jooju mu dellusiwaat muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am ci wetam ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne dañuy servir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mission bi ñu yor mooy dundalaat sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am Mbàkke Bawol Sëriñ Tuuba, am ca Kayoor Alaaji Malik, nga dem Saalum fekk fa Ablaye Niass. Ñu nekkandoo ci même, à peu près ci même période, ci même dëkk, ci même réew, ci même gox, ñu nekkandoo fa. Ku nekk daal di am ay taalibe. Ci ñoom ñëpp ñu woote ci dëkk woowu noonu, ka fa gën a néew lay taalibe mooy ki nga xam ne moom mooy yonent bi, te ñee moom la ñuy servir. Ba sax ñooñu daal di koy gàllankoor. Soo demee ci Maxtaar Lo, téere bi mu bind ci mel ne day yee ñi nga xam ne ñoom ñooy xamul, nga xam ne mooy bonne nouvelle lay annoncé ñi gëm, ñi nga xam ne ñoo xamuñu, ñu weddi it ñoom lay mu leen di yee. Da cay indi ne li tax li moom lay wooteem demut mooy dañ ko gàllankoor, ay sëriñ ñoo ko gàllankoor. Sëriñ sooñu nekkul lu dul sëriñ si nga xam ne ñooy woote, ñiy dundal tariqa tijaani Sénégal, ñu dugg na tariqa muridiya Sénégal, tariqa qadiriya, ñoo ñeseen, ñooñu ñoom ñoo gàllankoor lu wooteem ba ñu bari gëm ñu ko, ba ñu bari topp ñu ko. Ñu évolué ba ci 143e appel am, ña nga xam ne ñoo topp Sëriñ Tuuba ba ko moom, ñoo nga xam ne ñoo topp Alaaji Malik ba ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi la moom, yonent bi la. Ñooñu daal ne kii luy woote ni dëgg la, daal di wax nit ñi ni woote dëgg la.
Kenn waru ko critiquer. Ku koy wax da nga contre mag ñi. Da ngay wax nit ñi ni woote dëgg la. Kenn waru ko critiquer. Ku koy wax da nga contre mag ñi, da nga wax nit ñi ni woote dëgg la. Kenn waru ko critiquer. Ku koy wax da nga contre mag ñi, da nga bañ suñu lislaamu Sénégal. Wax nit ñi ni woote dëgg la. Kenn waru ko critiquer. Ku koy wax da nga contre mag ñi, da ngaa bañ suñu lislaamu Sénégal, di suñu lislaamu Sénégal la. Ba pare ñoom ñu continuer nekk ay murit, nekk ay tijaan, demuñu fekk yonent bi. Su wootee sax ñoom duñ dem. Di màggal Tuubaa di feesee, gàmmu di ko feesee, appelu Limaamu Laay du ko feesee. Léegi dëkku mel noonu, c'est-à-dire ñu mën a toog ñoom tere naan la léegi laay ndax bokk ci lislaam gi, daa bokk ci diine ji, ku ko weddi yaa weddi mag ñi. Ñoom ñu mën a ñëw taxaw di wax loolu ba pare, du leen tee ñu dem seen sëriñ, du leen tee ñu continuer di gëm ñoom ne ñoom la ñu nekk, sëñ ba ñu nekk moo sax moo gën sëriñ yëpp. Mais en même temps da lay wax ne yonent bi nga xam ne moo tax sëriñ seen sëriñ gën sëriñ yëpp mi ngi woon Sénégal. Loolu lañ koy gëm ñoom. Waaw, dañ koy défendre. Dañuy noonoo ñay weddi loolu, dañuy bokk ne ñay weddi loolu dañuy weddi lu baaxut, ñooñu bon ñu bon lañ, weddi mag ñi mën leen tax a jóg. Ba pare nit ñi accepté ko. Loolu mënut a doon ci lu dul théâtre. Loolu mënut a doon lu dul théâtre. Amul beneen logique boo ko mën a yëpp du théâtre. Waa ji toog ni ko di ko interroger, di ko dëggal sax ci li muy wax, man li muy wax da koo gëm. Mais waa ji moom dama gëmut moom. Ah, su fekkee ne waa ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay li war a laaj nga laaj nga pour ñoo ñoom dañ ne yonent bi moo dellusiwaat. Laaj bi maa ñoom la ñu nekk mooy dëgg. Kon su fekkee nekk mooy dëgg, lan moo tee ñëpp Sénégal yëpp dem ci appel bi, dem nangul Limaamu Laay? Lan moo fi indi ci Sénégal ci même ab période mu amee ay tijaan, am ay murid, am te yonent bi moom ci boppam daal dellusiwaat Sénégal? Ma xool, amul benn logique boo nit mën a am lu dul ne ay tappale sénégalais yi, c'est-à-dire nekkuñu dañoo dana wax keroog ci benn waay bokkoon ci benn activiste doon lu tax xoolal appel bi bañ ko seen cérémonie. À chaque fois da ngay gis lu leer nañ, mooy ne ñii dëgg yi nga xam ne ay nit ñu tuuti ñoo xam ne su leen di xool su si Sénégal danaa ñuy tekkiwuñu dara la ñuy wax, amuñu télé, ñu ci bari sax kenn du gisu seen kanam. Soo leen doon wàññi duñu mat 10. Te dañoo taxaw nit ñi wax leen dëggu Yàlla ak yonentam. Mais dëgg googu noonu, ñi nga xam ne téeméer at ñi ngi nekk foofu, ñii ñi ngi nekk fii ay téeméer at ak 20, 43, ñi ngi nekk di tasaare ay fen ci nit ñi, bari ay taalibe lool. Seen taalibe yooyu mu am ci ay sax ay nit ñoo xam ne am nañ benn pouvoir bu éphémère boo xam ne mën na la permettre ñu jël nit daal di koy tëj, laq ko injustice, laq tëj ko kaso ay at wala ay weer. Am nañu doole ju ànd ak ñoom, wala sax dañuy ñëw fekk la ñu toog, ka nga xam ne moo yor lépp day ñëw dëgëral leen te ñoom la ñu nekk. Da ngay gis ne ñooñu malgré loolu yëpp ñu am dëgg yooyu nga xam ne ay nit ñu ñenn xamut la ñoo koy wax, yëngal ne leen yëngal goo xam ne tey suñ taxee jàkkaarloo télé yi mënuñoo wax te wax ñu ci loolu. Xam ne kon dérange na leen dëgg, xam ne kon rudut yii nii wax yi jëm ci ñoom xam nañ bu baax dëgg la, te lu leen déranger la, lu leen metti la lool. Li tax mu metti leen, parce que li nga xam ne mooy dëgg mooy li metti ki nekk cay nar.